La taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu mboolo mi ñëpp. Sëriñ Xaadim Sougou mi ngi leen di nuyu, di ziare ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di sant Sëriñ Maxtaar Sougou, xalifa Sëriñ Jéeri Waadaan, di sant Sëriñ Maxtaar Sougou, xalifa Sëriñ Jéeri Waadaan. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal sun borom bàyyi ko fi lool, guddal aw fanam te bàyyi kookum xelam ci barakat rasulullahi sallallahu alayhi salaatu wasalaam. Bis bi nag mi ngi koy defal ba baayam Sëriñ Touba Sougou, di ko ñaanal suñu borom yokk ay martabaam bu baax a baax ci barke rasulullahi sallallahu alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi nuyu képp koo xamante ne taxaw nga ci bis bi, mi ngi lay nuyu di la ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ni kii nga xamante ne moo toog fi tey, ñu di ko wax Sëriñ Mun Njaay, xéewal yi nga xamante ni moo ko fi joxe, ñu ngi koy nuyu lu bare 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 bare. Moom itam mi ngi ko ñaanal lii mu def ren ji, bu ëllëgee suñ borom fulal ko ci barke Sëriñ Jéeri Wadane, mu def ko ay booli booli yoo nga xam ne képp koo nga xam ne dikk nga fii teraanga ji suñ borom yàlla yonent bi Sëriñ Jéeri Wadane yokk ko bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ci barke Sëriñ Jéeri, barke Sëriñ Jéeri Wadane. Di ñaanal Sëriñ Xaadim Sougou mu yàgg koo teewe bis bi, mu yàgg koo teewe ci barke Sëriñ Jéeri Wadane. Yàlla nañ dund, yàlla na dund dund ba ay sëtam, moom mii toog nii mu toogee nii, ay sëtam toog nii taxaw téye bis bi nii bu baax a baax ci barke Sëriñ Jéeri. Xanaa duñ def loolu, joxe kàddu gi rek, ñu jox Sëriñ Joor Sougou mi nga xamante nii moo fi nekk, nga xamante nii mooy jëwriñu Sëriñ Xaadim Sougou. Xanaa ñu jox ko rek mu commencé àggale, commencé waxtaan wi. Barke Sëriñ Jéeri, yàlla nañ ko yàgg te teewe barke Sëriñ Jéeri Wadane.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ak kàddu yi nag moom du bari ndax suñ kilifa gi wax na lépp, Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, dañ ciy jot li kàddu yooyu nu sëñ bi jot li loo rek, yu jëm ci sëñ Mun Njaay mi ak ñi mu àndal ak suñ yaay ji mu àndal. Lii nag moom yàgge na ko wax dëgg yàlla am, ndax du guléet, waaye nag ak yokkute rek la ci gis, ndax lu mu def ren rek bu déwénee dana fulu incha allah. Waaw, ñu ngi ko ci sant bu baax, mu ànd ceeg soxnaam see ak waajuram bi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, sëñ bi nag ak cantam ci yow mënu ko wax ci làmmiñam, ci ñun rek la ko mën a jaar, ndax du lii it du tey rek nga ko commencé, ndax màggalam gi ñuy taxawee fële di sanc lu raw yi dong ko fa indi ba pare taxawaay ko taxaw bu rafet, ba daanaka ñun ñi sës ci moom sax daanaka lu baree bari da nga na koo teggil. Waaw, kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm, lii nag yàlla na yokk bu baax a baax a baax, waaye ñu ngi leen di sant yéen.
Jógewuma kër Mbaru Matar, waaye ma sañul may ñëw ci bisub sëñ Touba Sougou, man nag laay jiital te yaakaar naa danaa ko def, itam jaayante naa ko. Kon sëñ Xaadim mi dama koy sant bu baax a baax a baax a baax. Man de jàpp naa ci moom, gisuma kenn ku dul moom, doy na ma sëkk nag, bëlu ma ak moom kenn. Sougou Fara moom ndax ma jox fonk na ma lool, macha allah. Sougou Fara yëg na ma lool, kon maa ngi koy xoole ba ci baayam rek. Kon moom fi mu bëgg a yegg rek yàlla na fa yegg ci barke sëñ Jéeri Wadane. Li baayam nàmmoon bëgg koo liggéey te yàlla yemale ko foofu, moom yàlla na ko yeggale, te ñun ñëpp nag ñu fekk ko, ñun taalibe yi ñun ñëpp rek yàlla na ko yàlla fekk lool. Sant nañ bu baax, am nañ mbégte bu baax, yàlla nañ dund ba suñu doolee may nu ñuy jiital nag di ko andil ci bis bii, te nag loolu man yaakaar naa ko, ndax nag suñu waaja nag néew doon kenn yàccaarul du doon di nelaw Sougou Faram naar, te itam nag yaakaar naa ne mbiram kanam lay jëm, waaye dootuma sa dellu ginnaaw Sougou Fara, ndax tëdd woon di nelaw. Ñun am na lu bari lu ci xam Sougou Fara, danoo mënta wax nag, waaye leer na ma ne mbiram bu doonoon pusa tey ay millions lay doon ci man, loolu moom séentu naa ko, te man am na lu ma ci xam Sougou Fara. Kon ñoo ngi ñaan lii yal na jëm kanam, yàlla bu mu delloo ci ginnaaw, yàlla na dund ba lu ci loo xam ne rek yéeneen ko ci rek yàlla na sotti ci barke seen Jéeri Wadane. Ñu ngi sant nag taalibe bu baax nag, macha allah, yal na yàlla defal leen cat, yal na bokk liggéey bii te liggéey ko mu rafet lool te bu ci dara ñaaw ci barke seen Wadane. Waa kii jërëjëf, nuyu naa ñëpp.
Kolowaat nanu bis bi, noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax, ndegam suñu borom fekkalowaat nanu ko, yàlla nanu ko fekkaloo ay téeméeri téeméeri at. Nun nag suñ kàddu daanaka xam naa ne du ci bari, waaye mbir mu nekk la tax nga di ko def ak fam soqi ko danga koy wax. Man sëñ Tuubaa Sougou dama amul ku dul moom.
Sëñ Touba Sougou aw ma kudul moom, maa ngi moom séq nañ lu bari. Ñu baree bari yaakaar nañ ne sëñ Touba Sougou laa dégg samay loxo, waaye magam sëriñ Jëmb Sougou mooy sama sëriñ. Waaye nag dafa am kóllëre yun séq man ak moom. Ba ci sama Touba Sougou mi nga xamante ne si ne moom laa ko tuddee, dama ko wax lu yàgg te Touba Sougou ñëwut. Keroog ba ma njëkkee toog ak moom ci màggalu Touba, ma ne ko sëñ bi man de am sëñ Touba Sougou rek lay ñaan. Fekk na booba sëñ bi ci feebar bi moo soxna Ngoma ñoo ànd. Ma ne ko man dem sëñ Touba Sougou rek lay ñaan, man daal fii ne ni ma amee yéene tudde la am sëñ Touba Sougou. Mu ne ñokket fi mu toogoon, jublu penk toog ba mu yàgg mu ne ma Touba Sougou dégg nga na le daw dem, gisoo ko waaye gis naa ko ma nga nële. Toogaan nañ fi lu yàgg ba ni mu wàcc liggéey, ñu toogaat fi lu yàgg ba Yàlla suñu borom dogal kii am. Keroog ba mu woo sëñ bi ne ko am naa am tudd, ba Yàlla dogalee ñu dem ba bés ba mu yableel ma ñëwut, ba ma ne ko sëñ Touba Sougou laa tudde, dana ma bu ma xamoon ne sëñ Touba Sougou nga ko tudde li ma doon def lépp ma bàyyi ko te ñëw. Kon kooku am na fu mu tegoon sëñ Touba Sougou, moom mi sëñ jëmb di rakkam di magam. Nun nag daanaka suñu wax mënu cee bari, suñu xol sedd na guy. Sëñ Xaadim, na la wóor ne daal nun noo ngi ci sa ginnaaw, lépp loo nekk lu nekk nañ ko yëg, lun man lu ne danañ ko ci def. Nun daal nekkiwun fi lu doon Baay Faal sëñ Wadane, gëmuñu kenn ku dul sëñ Wadane nag. Sëñ Wadane dong lañ gëm, moom lañ jox suñ lépp, amuñu lenn, suñ lépp daal sëñ Wadane lañ ko wér, moom lañ ko jox, yaakaaruñ kenn ku dul sëñ Wadane bi. Lépp lu ñuy def ci Wadane it buñ ko yëgee lañ ci war a def danañ ko ci def. Suñ doole bëriwut waaye sëñ Wadane am na lépp. Waxoon naa la ko keroog ban tasee, naa la sëñ Xaadim bis bi de del si dikk na, ma ne la ñaanal suñ borom def ay xéewal, nga ne ma dana def ay xéewal. Xéewal yi de giñ naa ko ci sëñ Wadane ni ma ko amee sax mënu ma ko wax, yomb gi ma yomb ni ma ko amee sax mënu ma ko wax. Waaye nag lépp sëñ bee rek, lépp sëñ bee. Jërëjëf, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram ci taas na ci barkeem. Lépp loo nga xamante ne si ni nit ñaan na ko fi it, Yàlla na ko suñu borom ful. Képp koo nga xamante ne si ni ñëw nga fi ca indi feebar, Yàlla na ko suñu borom saafara. Lépp loo nga xamante ne si ni jaaxal na fi nit daal, bu génnee fii Yàlla na ko suñu borom saafara insha Allah ci barkeb Sëriñ Jéeri Wadane. Man lépp ñàkk cee def sa dërëm it wóorut, kooku moom ma di leen ko xamal bis bu set, ma di leen ko wax. Mbirum sëñ Wadane képp ku ko xam